Mansour Faye, ancien ministre, libéré nañu ko, moom mi nga xamante ni nag moom lañ fi dénkoon développement communautaire ak équité sociale et territoriale. Daal di nañu koy may liberté provisoire. Tey jii nag la daal di am, ginnaaw bi nga xamante ni daal di nañu koy déglu ci kanamu commission bu Haute Cour de justice. Jàppale ni nag moom Mansour Faye jot naa tëdd lu toll ci 4 mois ci prison. Mansour Faye nag mi ngi woon sous mandat de dépôt depuis le 26 mai 2025. Ñu ko doon toppee association de malfaiteurs ak yeneen yu ñu teg ci ndoddam, bokk ci blanchiment de capitaux. Loolu nag li ko waraloon moo di dañu jàppoon ni ay njuuj njaaj dafa amoon ci fond force Covid 19, rawatina njëndum ceeb bi nga xamante ni xayma woon nañu xaalis bi mu toll ci 2,749 milliards de francs CFA. Moom nag déglu nañ ko ci 15 septembre bi ci fond dossier bi. Ginnaaw bi nag la daal di contesté, indi na nag ci mujjantal bi des contestations sérieuses sérieuses. Nee nañu ci base boobu nag la ñu sukkandiku daal di koy may liberté provisoire bi nga xamante ni bu ñu fàttalikoo kii di Aminata Assome Diatta en tant que témoin, moom itam nekkoon ministre du commerce, daal di woon nañ ko déglu ci dossier bu mel.
Yàgg nañ leen wax ni dëgg mooy mujj, te dëgg googu sénégalais yépp a ngi koy gis, waaye am na ci ñenn ñoo xamante ni dañ koo buggut a xool ba koy gis. Exemple tey ci coowu Madiambal Diagne ji. Madiambal Diagne, ñépp xam nañ ni dafa am coow bu ko topp, muy coowu 21 milliards. Moom mii di Madiambal Diagne, boo leen seetloo bis bi mu buggee dem tukki pour génn réew mi, te coowu 21 milliards yooyu ñu koy toppee, nit waxu ko ko, rapport moo ko tudd. Moom buñ ko wàccee avion bi, dañ ko jox convocation ne ko ñëwal nga uyu si DIC. Ku xam Madiambal Diagne xamee ko ci jël ay fen soppi ko pour def ko mu doon dëgg. Moom mi dafa bokk ci ñu bokk ci quatrième pouvoir bi nga xamante ni moo nekk ci réew mi, ndax moom Madiambal Diagne, ñëpp xam nañ ni làmminam bii nekkul ci poche am. Mais boo leen seetloo depuis 3 jours yi, Madiambal Diagne dafa disparaître. Poste bu gën a ndaw nangu koo def ci réseaux sociaux yi, te Madiambal Diagne chaque jour da daan dugal plus de huit postes ci Twitter am. Léegi lii lan lañ ci mën a jàngat? Mooy dëgg mooy dëgg-dëgg ànd ak nguur gi fi ne, ndaxte ñii luñ ñu mës a wax rek dañ koo gis. Tey Madiambal Diagne musuñu ko convoqué mu ni ñëwul wala demul. Convocation yuñ ko mës a convoqué, nit moo koy plainte te day yàqamti dem, te à chaque fois loolu leen doon dégg, Madiambal Diagne bàyyi nañ ko, génn na. Mais bii lu tax mu daw ak koo xam, parce que lii rapport la, nekkul nit boo xamante dafa ñëw ne Madiambal Diagne daf ma ameel xaalis wala Madiambal Diagne daf ma waxal lii. Rapport moo tudd Madiambal Diagne. Loolu waral ñu jàpp jabaram, ndax jabaram moo nekkoon gestionnaire entreprise bi nga xamante ni xaalis boobu la ñuy tudd ni fa la jaar. Léegi moom mi daw na, tey la na jabaram. Yéen ñi doon wax ni Madiambal Diagne nit ku jub la, ñoo nekk ci dëgg, ñi ñoo baax ci réew mi. Léegi lan ngeen di jàngat ci situation Madiambal Diagne bii nga xamante ni rusul li mu def, maanaam ñu tudd ko ci rapport, woo ko ne ko kaa ñu déglu la, mu daw bàyyi fi jabaram ba ñu jël jabaram daat koy yóbbu? Moo tax bu leen tardé, waxtu bi des na, kaay leen, ñëw leen ngeen rejoindre ñu. Dëgg nit bu ci nekkee toujours day yàgg rek, mais day feeñ, te boobu ba léegi borom bi mi ngi leen di wan ngeen ni doo leen xool.
Jaa ngeen jëf sama gars yi, maa ngi leen di ziar, maa ngi leen di béggee. Lagato, le chasseur des politiciens de rage, Lagato, le chasseur des journalistes, Lagato, le chasseur des chroniqueurs opposants, Lagato, le chasseur des criminels fonciers, financiers et fiscaux. Dama jaaxle sama gars yi. Mansour Faye de bàyyi nañ ko. Ñun mbaa duñ jékki-jékki ñu bàyyi reykatu nit yi nekk si jeel bi. Kii Mansour Faye su remboursé lim sàcc yépp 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 yépp, dafa war a tëdd kaso. Ñeneen bàyyi Farba, ñeneen bàyyi ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ñi nga xam ne ay criminel lañ. Ñoom ak ki jël paaka teg ko ci potu jàmbur rendi ko, ñoom ñoo yem. Ñeneen bàyyi ñoom ñëpp. Monsieur le président de la République, monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye, son premier ministre, monsieur Ousmane Sonko, prenez votre responsabilité. J'espère que ñun dinañ xam kii lu tax ñu bàyyi ko mu libre. Xol neexul, xol neexul.
Ñi nga xam ne ñoo jiite woon Sénégal, chien yi, ñi nga xam ne ñoo jiite woon Sénégal pendant 12 ans yi fi Macky Sall ne ko, ñu leen di wax les mbaam xuux. Ñi nga xam ne ñoo jiite woon Sénégal, ñu leen di wax jaam yi. Ñi nga xam ne ñoo jiite woon Sénégal, ñu leen di wax dëmm yi. Ñi nga xam ne ñoo jiite woon Sénégal, ñu leen di wax njugu bi. Ñi nga xam ne ñoo jiite woon Sénégal nekk jaam yi, ñooñu la ñuy bàyyi instant bii nii, ñu dem ñibbi seen biir kër. Bu leen fàtte ne Macky Sall rey na 85 doomu sénégalais. Du jour au lendemain, soo leen déggee ne bàyyi nañ reykatu nit yi, bu leen am lu leen jaaxal. À bon entendeur, salut. Ay, je suis déçu vraiment. Am naa lu ma métti sama biir xol. Billaay, barki Sëñ Bamba, dañu wax dëgg rek ci dëgg tax dëgg kese. Kii suñ la waxee lim jël yépp, ndeyam ak baayam ak ay doomam ak ay xaritam ak waa Sénégal xam nañ ne kii sàcc la, kii mënul nekk un multimilliardaire. Ndeyam liggéeyu ko, baayam liggéeyu ko, bàyyi lañ ko. Merci.
MC Bola artiste Black TV. Saa waay, yomb na lool. Waaw, yomb na lool. Mansour Faye mii, su fekkee ni da ngeen koo téewoon ci kaso bi te amul lenn lu ngeen koy toppee, du yoon de. Waaw, du yoon de. Waaw, te bi muy dugg nag, ñëpp a xam li ko dugal. Kon bu génnee, war nañoo xam lan moo ko génne. Waaw, bu génnee, war nañoo xam lan moo ko génne. Ba pare, ñun suñu yoon wi, c'est Sénégal, ñun daal Sénégal li ñu dal, parce que yoon yoo xamee yow suñu yoon wii, ñun li muy def du yoon. Waaw, parce que mënuñu nekk ci réew moo xamee day am yoonu baadoola ak yoonu riis. Waaw, parce que ñun lan mooy ndey ñun suñu politiciens yi, ñun kuñ ci dénk xaalisu askan wi ba nga sàcc ci def ci loola neex, gouvernement bu bees bu ñëwee buñ la jàppee, su la neexee nga joxe dara génn. Lan mooy yoon ci loolu? Alors que booy bu ndaw bi nga xam ne dafa nekk ci ko ñu xam ne ndóol moo ko dugal ci mu sàcc benn téléphone wala mu sàcc béy wala ginaar, moom dara mënu koo génne lu dul moom peine bi ñu ko jox da koy tëdd. Te jamono yooyu politicien boo ci jàpp nga nangoo joxe dara wala nit ku suñu bàyyi la. Te ñoom ñu nekk suñuy mbindaan, ñun ñu nekk suñuy surga di leen liggéeyloo, ñu ñuy liggéeyal, ñoom ñu ëpp ñu doole ci réew mi. Pour lan loolu? Pour lan loolu? Loolu Diomaye Sonko da ngeen ci war a jël seen ay responsable. Yéen a gën a xam li xew ci réew mi. Xam ngeen ne yoon wutam yoonu kumba am ndey, kumba amul ndey. Pourquoi politicien buñ ci jàpp moo nangoo joxe dara ñu bàyyi la nga génn? Te baadoolo bi moom buñ ko jàppee moom mooy xaw a dee. Booy yi ñoom ñooy dankaloo ci kaso yi. Boo demee ba Rëbës, booy yi ngay fekk ñu paquetage leen, ñii dañ leen a tuumaal, ñii dañoo jël lu ñàkk fayda. Alors que boobu politiciens yi moom kuñ ci jàpp dugal la ci néeg bu yaatu, soo joxee dara ñu bàyyi la nga génn. Lan mooy loolu? Lan mooy loolu? Réew mi su fekkee ne dafa mënatu la baax, ngeen wax ñu ko bokk ñu xam. Su fekkee ne dafa mënatu la baax, ngeen wax ñu ko ñu xam. Parce que réew mu baax du am kumba ndey mu amul ndey. Loolu da ngeen ko war a sensé. Loolu da ngeen ko war a sensé. Warutoo am yoon woo xamee ni bu politicien sàccee lu mu joxe ñu bàyyi ko, alors que baadoolo bi moom penam da koy tëdd ba mu jeex. Loolu da ngeen ko war a sensé. Bu fekkee fi ngeen ko fekk, da ngeen ko war a sensé, parce que warut a demee noonu, warut a demee noonu. Na lu am te dëgg.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Man dafa am lu ma xaw a jommal tuuti rek, peut-être yéen ñu bari ngeen mën koo comprendre. Xam nga luy blanchiment de capitaux? Blanchiment de capitaux maanaam mooy nga luubal alal, alal gu bare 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 gu takku, waaye ngay jéem a xool yoon boo xam ne noonu ngay lewalee alal boobu. Maanaam tey nga sàccoon ay milliards, laissez 10 milliards, nga jox ko nit mu ubbi ci lu tudd lu mel ni dancing, man boîte de nuit, di ci jaay sàngara wala yeneen affaire ak yeneen, wala nga ciy jënd ay oto di jaayaat. Waaye daanaka loolu yëpp pour nëbb la rek alal gi nga sàcc, maqaama gi ni mu toll. Maanaam ngay jël alal bi rek di ko dugal ci ay mbir, di ko génnee, di ko setalaat. Moo tax may wax sax suñu xarit yi, ñenn ci yéen moytu leen, parce que gis naa, xam nga, nit di la jéem a jaayloo ay xaraki nag, yenn genre yi mën naa nekk benn genre weexal, blanchiment de capitaux. Maanaam loolu mooy blanchiment de capitaux, mooy nga jël xaalis nga luubal ko, ngay wut moyen boo xam ne da nga fay jaarale xaalis bi pour nit ñi bu ñu xam yow alal bi nga luubal ni nga ko def, maanaam yaa ngi koy setal pour génnee ko. Loolu la ñuy jiiñ ñenn ñi ba ñu tudd ci suñu turu woykat boobu muy Wally Seck, ànd ak doomu président Amadou Sall. Loolu wute na Ak ki nga xam ne dafa randal rek alalu réew mi, ñu ne la delloosi ko. Xam nga dafa am ñoo xam ne nee nañu ci yenn situation yi dañoo luubal alal, waaye buñ ko delloosee, ñoom dinañu xool nu ñuy négocier ak ñoom, parce que réew mi moo amul xaalis. Léegi pendant ce temps, ñun suñu opposition bi nee nañu dañuy xeex pour ñu libérer ñenn ci ñi nga xam ne ñoom ñooy ñi luubal alal. Ak aussi nag gis naa ñenn nit ñi sax, ndeysaan, ñuy advocatal, maanaam boo déggee advocate mooy di jéem a lijjantil nit ci suuf pour ñu bañ koo jàpp wala ñu bañ koo tëj. Dégg naa sax ba ci kaw Wally Seck bi mu ñëwee, jéem nañu à partir de fa mu newoon mu joxe ay garantie pour bu ñëwee duñ ko jàpp. Xam naa nag ñu jéem a xool nuñ ko weexalee daal pour mu dem wuy ji, ñu ne waaw, Wally am na lu mu joxe, waaye léegi garaawul, joxe na ay garantie. Génn leen ci tappale bi ngeen nekk. Gis nga réew, benn réew ci àdduna bi defarwul ci ay tappale, benn réew ci àdduna bi defarwul ak injustice. Justice partiale injustice la. Justice amul partialité, maanaam doo joxe genn wàllu justice. Da ngeen di am fit, ngeen jàpp nit ci ay tappale, ngeen atte ko. Bu dee da ngeen ko teg ay daan, mu lijjanti boppam, lijjanti daan yooyu. Bu dee dafa war a fay xaalis bu dul jeex, ngeen sanctionné ko, mu teg xaalis bi. Bu dee fayul, ngeen jaay seeni ay biens immobiliers, ndax bi ñuy sàcc alalu sénégalais yi, xamoon nañu li ñuy def. Dofuñu, mandiwuñu, seen xel demul, maanaam reewandee leen ci dugaloon ak tappale. Ay Samuel Sarr, ay Amadou Sall, ay diw, ay Madiambal, ay keneen. Léegi ñoom bu ñu defee tojaange boobu yépp, ngeen bàyyi leen ñu ñëw gën ñu tal làmmiñ. Réew mi loolu moo fi war a jeex. Ay làmmiñ wala ay plateau télé du attekaay. Nit mënuloo 10 nit bokk ci benn cas, nga jàpp juróom ya, bàyyi benn ba mu dem tëddi nelaw. Mooy kaawu ndaw soosu sant Ngom, nu mu tudd, la dame Ngom laa, dama fàtte santam. Te Moustapha, ancien ministre Moustapha Diop dugal ko ci nguuta, ngeen bàyyi doomu jàmbur boobu. Baa doolo yi ba léegi ngeen leen di jàpp di leen jaay doole, borom doole yi ngeen bàyyi leen ñuy tambaambalu. To jàpp ngeen ministre bi de, Moustapha Diop, mais ba léegi defu leen ko mu toog ak ndaw soosu. Ñun xam nañu, ñun dañuy xam li nekk ci biir justice bi. Bàyyi leen tappale yooyu. Gis nga réew, ay tappale doxalu ko. Réew lu sérieux moo koy doxal. Te mënuñoo nekk ci ab réew ñu ne ñun dañoo sérieux wala ci lu sérieux la ñuy dox, te ñuy def xàjj ak seen. Maanaam dañuy xool borom doole bi ñu bàyyi mu dem, néew ji doole bi ñu jaay ko doole, jàpp tëj. Loolu dafa war a jeex ci Sénégal. Réew soo bëggee am respect citoyen wu réew mi, da ngay teg ñëpp au même pied d'égalité. Ku def yaa def, ku deful nag nga dem tëddi sa kër nelaw. Mais nag warul am ay xàjj ak seen, warul am ay négociation, warul am ay justice à deux vitesses. Bàyyi leen loolu, loolu du rupture. Te suñu justice bii suñ ñu respecté wul, taxaw leen ngeen jël seeni ay responsabilité, ngeen commencé sanctionner ay juge. Donte ànduma ci, mais suñu président bu rakkaaju bii fii Amérique, Donald Trump, il a sanctionné des juges, dàq na 20 juges. Juge da ngeen koy sanctionné bu deful yoon, waaye di jël di transférer fii, di affecté fële, yëfu tappale yooyu, justice Sénégal doxul de. Et prenez vos responsabilités. Bu dul loolu, fi ñu jëm, billahi wallahi, du am ndox. Maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Wa salaamualeykum.
Léegi kon yéen fansu Wally Seck yi, d'après Wally Seck maam démb ba mu joxee maanaam caution ñu libéré ko, xanaa dootoo leen nekk di takkati rajo yi naan état bi dafa bëgg a sacrifier soi-disant politiciens yi. Ousmane Sonko la, Ousmane Sonko moom mooy ñaaw yaay. Ousmane Sonko anamu léegi? Ousmane Sonko bu doon maanaam moom moo bëgg a sacrifier Wally Seck, kon est-ce que Wally Seck maanaam dinañ ko accepter, juge bi dina ko accepter caution ba mu ñibbi këram? Wally Seck maanaam doo leen comprendre ne maanaam du adversaire u maanaam Pastef, du adversaire u maanaam militant wu Pastef yi.
Bari na militant Pastef yoo xam ne maanaam dañuy déglu Wally Seck, ay fans Wally Seck lañ, mais réew mi da leen a gënal Wally Seck, ndax Wally Seck benn jëmm la. Réew mi nag maanaam ñun ñoo ko bokk. Moo tax ba mu dem amee problème ak justice, ñu ne na dem wuy ji justice, lu si justice dogal dogal, ñu xam ne loolu la. Tey bu ko justice setalee, ñu bàyyi ko mu dem continuer liggéeyam. Mais këccët leen ci maanaam Pastef ak militant Pastef yi dañoo xeex, dañoo bëgg a xeex booy bi. Wally Seck ku ko xeex, loo koy xeexee? Koo xam ne moom ci yoonam waykat la, mbalax man la, ñii politique la ñuy def. Sama classe gi maanaam Sénégal moo leen tax a siiw di génn seen image ci internet bi. Bu dutoon Sénégal ak jëmmi Ousmane Sonko, kenn du leen gis ci internet bi. Kon Wally Seck lu ko nit ñi di xeexee? Moo tax Wally Seck maanaam bu jugee ci lii war na defaraat toogaayam, defaraat entourage am. Ñenn ci entourage am ku mel ni Omaro. Omaro moom amalu ko benn njariñ lu dul làmmiñ bu rëy. Te Omaro moom bala nga woon a xam ne maanaam intérêt rek la toppee Wally Seck, markatu taat la. Tey jii Wally Seck amoon jafe-jafe yii nii ñu jàpp ko ci, kon day toog benn laps de temps dem ànd ak beneen waykat di ko taggal ay maamam, fàtte Wally Seck. Defoon na ko fi ba mu nekkee ci Sidi Diop, def na ko fi ba mu nekkee ci maanaam doomu Cheikh Béthio bi. Instant bi moo ngi gaaruwaale doomu Cheikh Béthio bi dem ci Aïda Diallo. Omaro genre yooyu la. Wally Seck ñaar laa gis ñoo xam ne ñoo ngi ànd ak moom te gëm naa ne maam dañ ko bëgg te Yàlla tax di ko jàppale, muy Pawlish Mbaye ak Malaw bu Pikine. Ñaar ñooñu communication yu am solo ak wax yu am solo, ay message yu am solo la ñuy wax. Donte Pawlish Mbaye ñu bari dañ ko jàppee comédien, benn dof koo xam ne tekkiwul dara lañ ko jàppee, mais ku am solo la ci Wally Seck parce que dafa yàgg ak moom. Mais bari na ñoo xam ne ñoo ngi yor portable di ko topp, di ko taggal ay maamam. Yàlla xam na ne bii lañ ko toppee. Wally Seck doomi réew mi la, amul kenn ku koy xeex, mais nag réew mi moo ñu gënal Wally Seck, moo ñu gënal keneen ak keneen ak keneen. Loolu ngeen war a comprendre.
Man nag maa ngi door a comprendre lan moo tax gars yi doon acharné wu di bëgg a rey seen bopp rien que ngir maanaam Pastef bañ a jot ci nguur gi. Madiambal Diagne nag man ku ma bett la lool. Madiambal Tiwit Diagne, daw gi nga daw de, yaakaaroon naa sa dignité war naa romb foofu, waaye yow de fàtt naa ne amoo dignité sax, dama ko fàtte. Personnel tamit fàtte naa ne amoo ko, ndax yii yëpp dama ko doon waaj a wax ci yow sax, jàpp ne maanaam bu ma ko waxee sa yaram dina daw, waaye xam naa ne yow dignité, personnalité moom fulla ak fayda amul ñoo am nekkul ci yow. Boo gisee nag maanaam gis nga lii dafa bari ci réew mi, ñi ngay gis ñuy bëgg rey seen bopp di fay yenn journalistes yi wala yenn chroniqueurs yi ñu taxaw ci médias yi di leen défendre, lu mel nii la. Parce que xam nañ ni laal nañ ci ay dossiers yoo xamante ni maanaam yàgg yàgg seen dossier na tegu ci table yi, tax ñuy bëgg rey seen bopp. Li tax fi ne saa soo déggee ñu nekk di wax, doo dégg ñu ne état bi wala dara, mais Ousmane Sonko la ñu bëgg rey seen bopp, parce que xam na ni jub geeg jubal geeg jubbanti gi foofu la nekk. Te xam na ni bu jotee ci nguur gi tamit lii nii li ñu doon nëbb ak di sàcc ak fen ak di wuruj dina leer. Lii taxu ñu doon bëgg a rey seen bopp, lànk ni saa yi daal do egg ci nguur gi, mu jaral leen lu nekk nag ci àdduna. Mu dem ba jël nguur gi nag nanguwutuñ li Yàlla dogal, ñu gën a maanaam nekk mel ku xat, waaye yow mel ku xattalu sëñ bi di xataraayu ci kaw nit ñi. Te li Yàlla def def na ko pare, lu Yàlla xas def loo ko bañ bañ azal dana am. Fa Yàlla lay fexeel nit raw na bët raw na xel, fa muy yokki nit ay mbañam xaddu. Gëm leen Yàlla te ngeen ragalaat ko te ngeen maanaam nangu ak dogalam. Voilà, gis nga Madiambal Diagne nag lii ko dal nii bari nañu, bari na ñoom daal, bari nañu daw, bari na tamit ñu nekk ci dëkk bi yoo xam ne tey ji buy sañoon lii opportunité bii mu am ba daw nii ñu am ko. Waaye nag ko daw tamit da yaakaar naa ni bala ngaa duggaat ci dëkk bi, bu fekkee mën ngaa toog muñ Sénégal 50 ans, bu la neexee nga dem ci kàttanu suñu borom. Te xam ne état bii, nguur gi fi nekk juugu fi de, projet bii nii 2050 la jëm. Ku fi mën a muñ sa famille nag muñ Sénégal ak.
Xamal ne fa nga nekk ci Maroc, bés day xëy jot ñu rapatrier def la ci avion andi la Sénégal. On n'a jamais jugé un fils de président au Sénégal. Yaa fi njëkk a jugé doomu président ba yóbbu ko exil. On n'a jamais attrapé un président jugé ko ci réew mi. Tu seras le premier président bu ñuy jàpp ci réew mi, tëj ko ci kaso bi. Crime financier yi, crime économique yépp yi fi am, marché bu jaar yoon buñ fi octroyé, buñ demee ba ci cappaandaar ba, on a reçu un ordre du palais. Maanaam ordre yëpp palais la jóge. Maanaam marché moom bu def la fa waa ji waxoon ne bu dépassé 2 milliards, kenn sañu ko joxe lu dul Macky Sall.
Képp kuñ fi topp, complice nga en réalité, mais le vrai acteur mooy Macky Sall. Macky Sall, Sénégal dafa war a ubbi dossier am. Su ko defee lambar lambarem bi léegi mu yegg, parce que tamit nit ki mënoo ko defal teraanga, suturaal ko, bàyyi ko mu dem ci njekk, mu ñëw toog tey bëgg a gêner sa agenda international.
Les coqs chantent, le jour paraît, tout s'éveille dans le village pour que le bon couscous soit prêt. Femme debout et du courage, pilon pan pan, pilon pan pan, pilon géma.
Mbokk yi, ñoo ngi leen di ziare bu baax, donga donga yi leen di ziare. La ma leen doon wax rek, gis nga président Ousmane Sonko bu jiitu woon alxuraan, billaahi wallahi, alxuraan dana ko tudd. Bu jiitu woon alxuraan laa la wax, alxuraan dana ko tudd laa la wax. Man maa leen wax li Yàlla xam na ko. Saa yoo xëyee da ngay gis li tax nit ñi di gën a bañ président Ousmane Sonko, waaye saa yoo xëyee da ngay gis li tax nit ñi di ko gën a bëgg. Ñaar yi nag, saa yoo xëyee da nga koy gis. Ki koy gën a bëgg mooy ki nekk ci jub, jubal, jubanti, bëgg réew mi dem. Kooku saa yu xëyee da koy gën a bëgg. Ki koy gën a bañ nag mooy ki denc ay milliards, bañ ñu lu ñutu ko. Madiambal Diagne mi de, ku ma waxoon ne tàppet la, billaahi du ma ko gëm. Ku ma waxoon ne tàppet la laa la wax, te it yaakaar naa ko waxoon Sénégal gépp duñ ko gëm. Madiambal Diagne fii li mu taxaw ci plateau yi di bàkkoo ne man maa génn Adji Sarr réew mi, moom moo koy wax de, Adji Sarr maa ko génn réew mi, nan ma woolu nangam nangam. Kenn du la woolu. Liñ lay woolu mooy 21 milliards yii ñu lay tuumaal, ci loolu lan lay woolu. Maanaam way takk der yi ñu ngi koy wër, mu ñoo fexe ba gis ko. Comme keneen ko ñëwut, dem nañ këram fëgg fëgg, gisuñu ko. Ba fii ñuy waxe yéen xamuñu fu Madiambal nekk. Kii moo gën a ragal ci àdduna la wax, ab buqat la. Lii taxoon nag mu bañ président Ousmane Sonko toog, parce que yow Madiambal li mu yor ci ay alal, immeuble boo wax ñu ne Madiambal ko moom, loolu ab simple journaliste da ko mën am, daa mën a nekk, loolu mënut a nekk. Gis nga caaxaan yi nan ko bàyyi. Gis nga président Ousmane Sonko bi, na ko ñëpp jàppale, na ko ñëpp jàppale laa la wax, wallahi alazim. Buñ ko defee léegi réew mi jàpp. Milliards yi ne woon mëy yi dana ñëwaat, ndax gaa yaa ngi fay de. Bu ngeen ko yëgee, bu ngeen ko yëgut, gaa yaa ngi fay, gaa yaa ngi fay bu baax a baax a baax a baax, Yàlla xam na ko.
Tafa dal ma fa dal sama gars yi, jaar naa leen sama ma information yu fulu moo fi ne. Madiambal daa réer démb ba léegi ñu koy wër, gisuñu ko. Man ma toog taal sama téléphone di xool information, ñu ma ni Mansour Faye bàyyi nañ suite des contestations sérieux ci surfacturation bu 2 milliards 75 millions. Loolu mënul nekk waaye Covid bii nii ak liñ fi wax lépp, ngeen mën naan ay Mansour Faye dañ koo bàyyi suite des nu mu tudd sax, xawma, contestation sérieux yu kenn xamul. D'accord, man may xool pare ma ñu ma ni Mouhamed Diagne, doomu Madiambal Diagne, da doon daw, dañ ko intercepté fële ca poste frontière bu Karang. Wallahi war ngeen jël seen ay responsabilité. Suñu frontières yi warul nekk mbiram may ga de, délinquant yi waru ñoo rëcc. Madiambal Diagne dem ba léegi mënu réer ci réew mi, ñu koy wër gisuñu ko, ngeen naan ay doomam dañ kaa jàpp ci poste frontière bu Karang. Loolu moom xoolal tel leen ci seen ay matukaay. Man wax naa leen ko démb, naa leen démb aéroport ngeen ko jàpp, boo leen maytewul day jël jéeri ji baa mu jël mbeex mi. Mais loolu yittalu ma. Ñun moom à tout prix ni ngeen fexe ba ñee ñu jàppal ma kii nu mu sax Madiambal Diagne 21 milliards yi moom foog mu ñëw leeral ko quoi. Ah, yéen moo leen fi def lu nu wàng, def li ngeen di def, dañ fee gën fee rëy làmmiñ nag. Madiambal Diagne gën fee rëy gat, lu xew nga tiwite. Yow mënoo gàddu problème mu ñëpp, ku am problème nga gàddu ko. Yow sa problème taxaw nga bëgg a daw bàyyi ko fi, ku la koy téel? Kenn du la ko téel de. Nan la wër, nan la gis, di nga toog ci réew mi li jënd say problème ba pare. Lii mooy lan?